Di leen ziar, seen xarit Matichou moo ñëw waxtaanaat ak yéen seen chaîne Manachou TV. Di ñaan jàmm Sénégal, yàlla yàlla defal jàmm, def ko ci àddina wërngër këpp. Di ñaan suñu borom mbas bi, yàlla ko yàlla dindi mu jeex jàmm ci ñun. Ñi nga xamante ne jot nañ julli ci tey jii, ñoo leen di baalu àq, di leen wax déwénati leen. Yàlla yàlla nangu ñaan ci koor gi ñu jógee nii, yàlla si yàlla def na may ñu lépp lu ñu ñaan nag, suñu borom nangul ñu ko. Di leen jaajëfe bu baax. Ku abonné gul nag, bi boo nga abonné ji léegi nii, su ko defee nga mën di suivre émission yi en direct. Matichou tey moo ñëw nii nag waxtaan ak yéen. Tey nag dama bëgg ñu dugg ci thème bu sensible, thème ba nga xamante ne moo ñu wullee kër yépp. Thème bi nag mooy ñuy tas kër yi, ñan ñooy tas kër yi. Dama bëgg nañu faran fàcce ko nag ci ay pàcc pàcc. Tey nag ma bëgg ñu commencé ci couple yi, couple yi jëkkër ak jabar, ndaxte da ngay nekk ci kër, seen kër ngay nekk ambiance, ñëpp nekk ci jàmm, ñëpp nekk ci salaam. Ah, ku góor bu takkee jabar rek, kër ga yëngatu. Dañ naan soit ka sëy si kër ga moom moo tas kër gi, soit ku góor ki moo am ay jikkoom. Tey nag ci loolu laa bëgg tey ñu waxtaane ka diggante couple yi, kan moo ciy tas kër yi. Ku bëgg a participer ci émission bi nag, mën ngaa woote 77 508 93 16. Su ko defee nga nekk en direct, nga joxe sa participation. Su ko defee ñun ñëpp ñu bénéficier wu ci, ndax xel moom mag da koy for, xale da koy for, bu soxla rek. Kon gars yi, maa ngi xaar seen appel ñu mën ci participer. Waa nag ñi tas kër yi benn la, ku jigéen ki soit mën na tas kër gi, ku góor ki tamit mën na tas kër gi. Ndaxte jigéen ñi ñun ñi en général, balaa ñu dugg ci kër, dañu wut ay renseignement, laajte ñu nekk ci kër ga, kan moo gën a sikk ca kër ga, ndax ku jigéen kii ca kër ga na am na jëkkër wala amul jëkkër, kooko tas na wala tasut, sama goro nan la war a mel. Lijjanti di laajte ay renseignement. Renseignement yooyu ñuy laajte nag, bu ci dégg benn safaan bu ndaw rek, loolu day tax ñu jël position. Position boo ñuy jël nag moo tax bu ñu ñëwee kër ga mën naa yëngatu. Dañuy ñëw ci kër xaritoo waa koñ ba, ñu ñuy information 100 sur 100, ñuy xam lan moo xew ci kër gi. Dañ naan la sa goro de lii la fi defoon, sa njëkki diw la sàngam lii la fi defoon. Léegi yooyu ngay dajale nag, moom ngay jël nga teg ko, jël sa position bopp, teg sa loi kër, ñëw di imposer sa bopp. Kër ga de daal di yëngatu. Su ko defee ñu ne gan ga ca kër ga, ka sëy sa kër ga, ba mu duggee sama kër, sama kër dafa tas, sama kër xaawi nañ si ture gi, sama kër dafa tasaaroo, kenn nekkatul ci jàmm. Yow miy jéeg ba ca kër ga, yow lañu naan yaa tas kër ga. Yow miy jéeg ba ca kër ga, dañ naan yaa ñëw ci kër ga, yaa tas kër ga. Amaana ba ngay ñëw, renseignement yi nga doon ut, lañ la wax ci nit ka, lañ la wax ci waa kër ga, looloo tax nga jël sa position daal di toog. Waaw, loolu lépp da koy causé. Am na ña nga xamante ne tamit xëy na dangaa dugg ci kooku ndax situation bu mu am wala tur gi mu am, daraja gi mu am, looloo tax nga dugg ca kër ga. Am na ñoo xamante ne noonu lay ñëwee ci kër. Am na góor yi nga xamante ne tamit tas nañ seen kër. Ni ñu ko tasee nee na la avant nga yaa ngi labat xale bu jigéen bi, xamal nga ko sa mag bu jigéen ba ca kër ga seytaane la, xamal nga ko sa rakk ba ca kër ga dafa mën, dafa réew, dafa lii, dafa laa, sama yaay dafa compliqué, sama mag bu góor bi dafa, sama rakk bu góor bi dafa maa teg bët. Yooyu yëpp nga commencé def ko ci bopp xale bu jigéen bi, yow yaa ngi tas sa kër te kooku ñëwagut. Kon nañuy bàyyi xel ci li ñuy def. Am na góor ñi nga xam te ne dañ lay wax du la wax dëgg, bu lay la ba du la wax dëgg, te lekk bañ la takkee ba nga dugg ci kër gi ne ngay doog a gis comportement am. Xëy na amaana sa takk dañ ko cotiser takk la, xëy na amaana tey jii yow mi ka nga foogoon ne mooy sa noon, kooku mooy ku baax ci yow. Loolu yëpp da ci joué. Góor ñi des fois duñu wax dëgg, te yow boo ñëwee nag gis ne carrément kii lam lay wax du dëgg, day changer sa comportement, seen nekkin du neex, da ngeen di commencé xuloo, histoire bi di jóge. Loolu li koy causé lépp ñàkk wax dëgg. Sa laamin bu waxul dëgg rek wax fen. Nañu xoolaat li ñuy def. Le képp ku bëgg a participer rek mën ngaa woote. Émission bi seen émission la, 77 508 93 16. Moo leen wootee nga nekk en direct. Su ko defee lépp rek lu ngeen bëgg a participer ci émission bi rek, yéen ñëpp yéen a ngi ci biir, seeni xalaat dañ koy soxla bu baax. Ndaxte li ma leen bëgg a waxtaan sànq leen la, jigéen dina tas kër. Tey sama classe gi tey ji dañuy ñëw sëy si kër. Ah, ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Ah, soxna Mati, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa lay delloo ziar wér, oustaz.
Di am mbégte bu baax a baax.
Ñoo lay ziar bu wér a wér a wér.
Waaw, di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, wax dëgg fa li nga def nii, wax dëgg fa lu baax a baax la de, Yàlla xam na loolu, lu baax a baax la, rawatina sax kër.
Waaw, kër yi dañoo jaxasoo.
Waaw, ndax dañuy wax ne àdduna pour mu jàkk faaw kër yi jàkk.
Dëgg la.
Ndax ñi nga xamante ñoo nekk si àdduna bi, ñoom ci kër yi lañ jógee. Waaw, te kër bi su jagee rek.
Dëgg la.
Maanaam léppay jag.
Dëgg la.
Léegi nag dañoo war a xool lan mooy waral kër, ndax kër maanaam lu koy njëkk a waral mooy maanaam mayente. Maanaam mayente boobu ñu, waaw, mayente maanaam ku góor ki denc jigéen, jigéen dañ koy denc.
Dañ koy denc.
Maanaam jigéen dañuy denc fa la kër bi juddoo, ñu jur ay njaboot, maanaam ku nekk kër bi juddu foofu ba ñooñu di daje di fondé société. Noonu la ñu fondé di fondé ba fondé société ba àdduna taxaw. Waaw, bu defee nag base ba mooy mu am diine, ndax tey islam bi nga xamante ni dañu wax ne nit ki so balaa ngaa maye nit, maanaam faaw nga xool ki nga xamante ni yow ku jigéen ki, maanaam moom jullit la.
Dëgg la.
Moom mun naa sax fañ doon jullit, waaye na doon ahlu kitaab, waaye ku góor ki moom faaw mu doon jullit.
Jullit.
Benn ñaar ba it nga rafetlu ab diineem. Waaw, nga xamante ni yow da loor ne kii gor la, maanaam te am na diine, am na yërmande, nga may ko sa doom. Te soo xasee may sa doom moom pare nga si moom. Kon léegi nag la war ko góor ki nag si njabootam mooy mu yar leen, yor leen. Maanaam benn dafa war a bëgg soxnaam. Maanaam ndax tey nit ki sax su ko bëgg doo ko takk, waaye bëgg gi ñu bëgg mooy yërmande gi nga xamante ni moom nga war a am si moom, moom nga war a am.
Boo bëggul doo ko takk.
Ndax tey Alxuraan dañuy wax ne wala tansa fadla baynakum, maanaam seen su ngeen xam nga tey góor gi su bëggee soxna, maanaam lépp lu muy def pour am soxna dina ko def.
Dëgg la.
Waaye su demee ba dem ba si biir nag, ba ay xëy na jikko ndaw si am jikko boo xamante wan na ko te neexu ko. Wala tansa fadla baynakum, foofu lay ñëwee nag, maanaam la nga xamante ni yow balaa nga koy jël, maanaam na nga si sonne woon ak na nga si doon toppee di fexe def ay ñaan jël ko. Nee na bul fàtte loolu, maanaam yow téye muñal loolu, muñ ko.
Dëgg la.
Ndax dañuy wax ne bokk na si sant Yàlla. Maa xam nga su sant Yàlla nekkul lu neex rek moo tax ngay sant Yàlla.
Dëgg la.
Maanaam da ngay sant Yàlla lu neex nga sant Yàlla, lu naqari nga sant Yàlla.
Bu ñëwee nga sant ko suñu borom.
Waaw, ndax bu fekkente ni yow su neexee rek nga sant Yàlla, kon day mel ni kon yow moom loo Yàlla.
Waaw, dëgg la de.
Ndax waaw, ñaar yëpp ñoo si ànd. Léegi nag bu ko defee maanaam sant boobu noonu sax, maanaam doomu aadama soo xoolee sant rek nit ki war na si mën a defar këram.
Ah Oustaz Diop, li nga doon wax de am na solo lool lool lool, macha Allah. Yaakaar naa ne li mu wax dafa leer. Nit daal boo nekk ci kër da ngay wax dëgg, surtout góor ñi ñooy tas seen kër, jigéen ñi tamit ñuy tas kër yi jigéen ñi, surtout jigéen dafa xaw a seytaane. Sama mbokk jigéen ñi ngeen baal ma nag, mais jigéen dafa xaw a seytaane. Dañuy ñëw ci kër, jël kër gi lëbëj ko, tourné ko, xëy na sa jëkkër jox na la bopp, loo wax loolu la wax, loo bëgg ci lay dox. Yow la nga ci abusé wu. Suñu classe dañ ci abusé bu baax sax, di wan ne suñu jëkkër ñun la aimé, suñu jëkkër lu ñu wax loolu la wax, lu ñu bëgg ci lay dem. Ñu jël kër gi rek di ko lëbëje, di jaxase, di tas kër gi. Chaque jour jigéen ñi ñoom la ñuy wax ñooy tas kër yi, souvent ñun ñooy tas kër yi, lu ci ëpp ñun ñoo koy def. Sama njëkkee sàngam neexuma rek, du ma ko may jàmm ci kër gi, ma commencé di ko bundu xatal. Yow yaa fekk si sa njëkkee ci biir kër gi, la moo tax nga bëgg ko bundu xatal? Moom xool bu la bundu xataloon, est-ce que di nga dugg ci kër gi? Ah, kon nañuy bàyyi xel li ñuy def, di bundu xatalante si biir, jàpp sa goro di ko tong-tonge. Sa goro bu ne la benn nga ne ko fukk yu bokkul, ndax lan doom yow la aimé. Tamit dañuy bàyyi xel li ñuy def tamit. Ni ñuy yàqee kër yi tamit bari na torop. Bu ñu ñëwee xaritoo mbedd ut xarit ca koñ ba, ñu sëy ak ñu sëyul ñëpp nga ànd ak ñoom, ñu lay influence, nga ñëw ci kër gi di jaxase kër gi. Am na kër yi nga xamante ne kenn daawu leen doon dégg ci dara, na këru sutura la, dañu am sutura, kenn xamul leen naqari, kenn xamul leen seen ñàq, kenn xamul seen am. Da ngay gis jeeg day sëy si kër gi rek, sutura bi commencé xaaweeku. Boo doon sóor 2 kilo ceeb dinañ ko xam, boo doon togg, boo daaw doon togg, ñëpp xam na ne toggoo. Lépp la nga xam te daaw ko doon def ci kër gi di ko nëbb say mbokk jullit ñi xamul la lu bari. Jeeg bu ñëwee ca kër ga rek commencé na xaawi sa kër, di génn di àbbaatu ci mbedd mi, di génn di ñaanaatu ci sa xorom sax dañ koy ñaan ci mbedd bi, abba almet pour taal. Loolu lépp pour lan la? Di tas kër gi. Sa mbokk nawle bala bu la ku la nawle woon dootu la nawlooti. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Ah oustaz, daa mel ni ñëwaat nga.
Waaw.
Lu am solo nga doon wax. Ah, kër bi moo la trahir.
Waaw, gis nga de.
Mais lu am solo nga doon wax.
Waaw, bu ko defee xam nga nit ki sooy ñaan Yàlla ba Yàlla may la dara, maanaam soo ko téyee da ngay delloo njukkal.
Dëgg la.
Xam nga delloo njukkal mooy mag ñi ñu doon dundee. Tey bu fekkente ni da nga dend ak nit mu tibbal la maanaam bool, maanaam yow doo yem sant bi kese, da nga koy delloo njukkal, mooy bool bi da nga si def teraanga, maanaam da nga si def dara nga jox ko, loolu mooy delloo njukkal.
Waaw, nit ki nag su fekkente ni yow da nga doon góor, maam di ñaan Yàlla pour am soxna, di ñaan Yàlla pour am doom, su la ko Yàlla may da nga ko war a sant. Sant bi nga koy sant mooy yor bi nga ko war a yor, àq la. Waaw, léegi nag bu defee nag ki nga xamante ne mooy jigéen bi it, moom tamit dafa war a sant Yàlla si am jëkkër gi mu am jëkkër. Maam ndax tey jigéen ju ku ne dem ba nekk mag te amoo jëkkër, maam da ngay mel ni chaque jour sa ñaan yëpp mooy loolu.
Dëgg la.
Waaw, bu ko defee nag waaye ñaari nit suñu dajee nag di sant Yàlla, kon foofu war nañ mën a muñalante. Waaw, ndax inna Allah xaala Allahu taala askuruni wala takfuruni, suñu borom moo ne sant leen te bu leen weddi. Te loolu yëpp nag dafay bokk ci sant Yàlla, ndax jikko, maam ku nekk am nga jikko, ku nekk baax nga, ku nekk bon nga, ku nekk mën ngaa def lu baax, ku nekk mën ngaa def lu bon.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax tey fi mu toll nii li la ko mën a wax mooy tey fi mu toll nii yow saa yoo génnee si kër, saa yoo jógee sa kër dem si benn kër fekk ñu xuloo rek, maam da ngay leen yërëm.
Dëgg la.
Da ngay yërëm daal, soo gisee ko def métti rek da nga koy yërëm, ndax tey xoolal soo seetaanee film rek, da ngay xool ku bon ki da nga koy bañ, ku baax ki da nga koy bëgg.
Dëgg la.
Léegi kon loolu moo leen war ne maanaam nit ñi ñëpp baax nañ, mais problème bi mooy maanaam dañu mënta muñ. Muñ bi moom mooy il faut que Ah voilà, nit ñi il faut njàngale muñ.
Muñ bi daal moo jafe, moo jafe.
Maam sa yaay, maam mi nga xamante ni moom moo toog ba sant Yàlla ba gis doomam takk jabar indi ko si kër gi. Kooku maanaam kooku tey kooku daf ko war a gënal sax ay doomam. Waaw, ki nga xam ne tamit mooy jigéen bi, maam yow nga ñu takk la. Sa jëkkër di dund, sa jëkkër nekk bi ak sa papa jëkkër ak sa yaay jëkkër, maam nga fekkee loolu nga xamante yow am nga mën nga am ñoom ñëpp ay tiyaab, ay xéwal, ay barke. Maam loolu tamit nit ki war na see mën a sant Yàlla. Mais li gën a danger mooy maanaam nit ki yow sa jëkkër takk la kese, yóbbu la kese, yéen ñaar kese, mu bàyyi papam ak yaay, yow nga bàyyi Voilà, loolu la ñoon nit ñi dañoo yaakaar ne loolu maanaam
Appartement yi, waaw. Ndam lañ ko def, tiitoor lañ ko def.
La. Waaw, loolu natt bu métti métti la. Waaw, ndax maanaam la fa nekk mooy jihaad moo fa nekk foofu, jihaad la.
Dëgg la.
Ndax day mel ni koo xamante ni dafa bëgg former loo xamante ni amagul baal.
Dëgg la.
Waaw, xam naa ne dañoo bañ wax lu bëri ba na kii, mais daal vraiment moom émission bi moom lu ama solo la.
Macha Allah.
Waaw, maanaam xam nga tey fi ñu toll doo ñëw rek condamné daal ne yaay ji moo def li, jëkkër ji moo def li, jabar ji moo def li.
Dëgg la, dëgg la.
Mais problème bi mooy nit ñi nañ defar seen jikko.
Jikko yi.
Te defar jikko, li ko gën a mën a dimbal doomu aadama mooy maanaam am diine, am base, am éducation de base, am di mën a waxtaan ak am yërmande. Maanaam yooyu noonu su taxawee rek, maanaam lépp dina mën a am daal. Waaw, tey fi ñu toll nii àdduna bi su demee ba tasaaroo nii ba yàqu rek, mooy que ne jikko yi rek la ñu war defar, mais lenn, waaw, lenn quoi, vraiment. Waaw, xam naa ne moom damay bañ kii, waaye daal vraiment moom am na solo trop, am na solo trop.
Kontaan nañ bu baax, kontaan nañ bu baax.
Waaw.
Oustaz, ñu lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ndax dafa bokk si am yar. Maanaam di sant xéewal yi la suñu borom joxe. Maanaam wa min aadaabi shukri an taskuru ni'matallahi fi ittibaa'i awaamirihi wa tarku manaa'ihi. Maanaam di sant, maanaam bokk dafa bokk charte yi am teggin si soo diggante ak suñu borom. Parce que nit ñi des fois dañu bëgg yow nit ki jox la cër, te yow joxaloo suñu borom cër.
Mënul nekk sax.
Waaw, yow Yàlla bi la bind jox ko cër ba pare, yow bëgg nit ki jox la cër. Parce que yow Yàlla bi ni nga koy joxe cër mooy lam la may, maam nga def si lu baax. Maam def si lu baax, lam la tere tamit nga bàyyi ko ngir moom. Waaw, bu defee loolu mooy base yi nga xamante ni doomu aadama bi daf ko war a taxaw.
Da ko war a taxaw.
Waaw, du fexe ba loolu mu génn si këram. Maam loolu mooy li nga xamante ni mooy nit ki su yoree loolu rek, maam léegi après lépp rek mën na see mucc daal. Waaw, macha Allah, maa ngi
Macha Allah, de li nga ci wax am na solo, macha Allah.
Waaw, vraiment kontaan nañ baax a baax.
Ñoo la gën a bég, macha Allah.
Yàlla Yàlla na Yàlla def ci àdduna bi jàmm.
na Yàlla gën a yokk xam-xam bi.
Waaw, musal ñëpp rek. Waaw, musal ñu si mbas mi.
Amiin.
Waaw, vraiment Yàlla gaaw ko fi jëlee si weeru koor bi tamit. Ñu ngi si baal ak ñëpp ñuy dégg, di leen si baal ak leen si ñaan jàmm. Yàlla si borom defal ñu ko. Barke Alxuraan karim, barke weeru koor bi.
Allahumma amiin waay.
Waaw, macha Allah, yow tamit Yàlla na suñu borom fa nga bëgg a jëm yaa fa xam, Yàlla na ko suñu borom yóbbu la fa, musal la si ndox ak seytaane ak balaa ak lépp rek, lépp luy ak sa njaboot. Waaw, defal ñu ko, defal ñu ko, waaw, macha Allah. Lépp nit ki moom saa yu wootee lu baax moom jàmm rek la si am, Yàlla rek moo yore ñëpp daal, macha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Ok, jërëjëf waay Mara, jërëjëf, Yàlla na Yàlla barkeel. Ñu ngi déglu ñëpp ñuy woote, ñëpp ñuy déglu, ñu si jégalu baax baax si kàddu yi.
Waaw, jaajëf, li nga wax am na solo, am na solo trop, macha Allah.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf waay. Yaakaar naa li mu wax de am na solo lool, macha Allah. Jikko yi de la ñu war a defaraat, ndaxte jikko yi bokkuñu, yabuñu, ku nekk ak nañ la yaree, ka nekk na ngay doxalee sa àddina. Mais boo ñëwee ci kër, da ngay xool kër ga na muy doxee rek, nga jéem ci ànd ak ñoom ci anam boobu, ndaxte yaakaar naa ñaanuñu Yàlla ku ñëw dugg ci kër rek kër gi daal di tas. Waaye am na ñi nga xam te ne loolu moo leen arrangé, dañuy xam ne seen jëkkër am na situation, macha Allah, wala seen jëkkër tamit nekk na am na daraja, nga ne xaaral ma ñëw dugg ci kër gi, fexe ba tout créer boucan, créer histoire, tas kër gi, sama jëkkër dem uti sama appartement. Oustaz sànq yaakaar naa wax na ci lu am solo, appartement yi ñuy xëccoo, li ci ëpp ñun jigéen ñi ñoo koy bëgg, bëgg nekk ak wéetoog suñu jëkkër yi kese, nekk ak ñoom ci appartement, def lu ñu saf. Loolu moom dañ koy def. Loolu nag boo ñëwee sëy si kër gi cëpp rek, ah, xool nga situation kër gi, xam nga ne kër gi tey jii amuñu problème, da nga naan ñi dañoo néewal, amuñu problème, dara sonn leen, nga jóg def say jéego, def say pexe, Di influence sa jëkkër, di tasaare kër ga, xuloog njëkk ya, xuloog rakku jëkkër yi. Sama doo ko may salaam, doo togg lu doy, doo yàq lu baax. Iñaane nga sa wax ak nit ñi correctement, soo leen rombee yaa lu tong ci kër gi. Yow da ngay tas kër gi boobaa. Sa jëkkër nag bu nekk ka nga xamante ne nag ku xaw a néewal la, am na jigéen xam ne dañuy liggéey seen jëkkër yi sax, dañ leen di mystique ba seen xel yi tàqale ak seen xel yi. Nga gàddu ko ne ko coppet doomu jàmbur, jël yóbbu ci appartement di ko utiliser nu mu la neexee. Tamit loolu tamit dañ ci bàyyiwaat xel ñun jigéen ñi. Lu ñuy def tamit amul solo de, ndax tey ji ku la fekk sa kër papa ak sa kër yaay, ñaanoo yaa ngi tas ka. Kon bu ñu dugg kër jàmbur di ko tas tamit, bu ñu dugg kër jàmbur di ko tas tamit. Waaye am na góor yi nga xamante ne tamit nag, ngeen baal ma sama mbokku góor yi, waaye dañoo sikk de. Ñoom ci boppam tànk takku ñu jàpp soxna, seen véritable jikko doo ko xam. Am na góor yu siis, am na góor yu bon, am na góor yu soxor, iñaan. Il suffit ñu takk soxna rek indi ko ci kër gi rek, jikko bi commencé fii. Su ko defee yaay ji ne bu nekk ka nga xamante dafa xaw a bëgg doom trop, danaa sama doom bi sama jabar jee ko soppi, fekke ne doom ji moo am jikkoy boppam, ndax tas na kër gi avant soxna si ñëw. Sama yaay dafa bari wax, sama yaay bu ko lijjanti, sama yaay lii, sama rakk bi lii. Loolu ngay wax xale bu jigéen bi, comme bu dojee ku mel ni Mati ka nga xamante ne moom tamit yàqamte ne ba am pouvoir ci jëkkër ji rek, da koy exploité. Te jigéen loo ko may lu ndaw rek day jàpp ne loolu moo baax. Lu ndaw loo ko may lu wadd rek da koy for te da koy exploité. Te ni ñu koy exploité moo dul baax. Dañuy créer tout le temps problème ci kër yi. Dañuy bëgg kër yi muy jax, histoire bi di dolli, nit ñi di xeex atte. Am na kër yi nga xamante ne jëkkër ak jabar dañuy xëy di xeex soo ba ngoon, soo bu guddi dañuy xeex. Lan moo waral xeex googu? Amaana ku jëkkër ku góor ko waxu ko dëgg, wala ku jigéen ki nëbb na jikko avant mi ñëw. Bu ñu dëkkee tuuti rek problème day génn, ndax jikko moom boo duggee danaa demal, boo yàggee maa lay fekk si, boo toog tuuti mu lay fekk si. Mais bu dee tey jikko ju bon la, yéen ñaar ku nekk di jëflante, di jàmbaarloo ci lu ne. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo, kooku Ous Kaana lay doon de. Yaa ngi ci jàmm?
Wala baax.
Maa lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax.
Waa Ous, naka mu? Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Alhamdulilah.
Maa lay déwénite bu baax a baax.
Ah, ñoo ngi nii sant bu bari.
Ah, yàlla yàlla nangu ziar gépp.
Amin, amin, amin.
Yaa ngi ci émission bi Mana Show.
Waaw, émission bi macha Allah, macha Allah.
Waaw, dem loo wax loo ci xam nag, ñi nga xam te ne ñooy tas kër yi, góor ak jigéen yi, kan la ci?
Ah, aduna de moom. Ku nekk yaa ngi yor lu na gaññe, lijjanti woo ko, bëgg lijjanti biiri jàmbur.
Dëgg la.
Waaw, ku jóg ku wàcc lu nekk sa ginnaaw, bëgg xool lu nekk ci kanamu jàmbur. Chaque jour nga dëkk ci erreur.
Billaay, lu leer nga wax.
Nit ñi nag loolu leen sonal fu mu toll nii. Waaw, parce que ay dugg si dem dugg si diggante boo xam ne xëjoo si, jéem ko tas ak def yooyu noonu. Fekk yow yaa ngi yor lu problème bu na gañe boo
Bu rëy rëy rëy, nga ne ma di ko seetaan.
Waaw, nga ne ma di ko seetaan, dugg si leneen loo xam ne sa yoon nekku si.
Dëgg la.
Waaw, àdduna bi loo fi gis rek day jeex, lépp loo fi def ëllëg tamit.
Amul solo, wallaay amul solo.
Waaw, parce que nit ku nekk looy def lu ne na nga xalaat suba quoi.
Surtout.
Waaw, na nga xalaat suba, mais vraiment thème bi am na solo, mais nit ñi tamit war na delloo seen xel ci Yàlla. Parce que di def loo xam ne ni bu ëllëgee yow da ngay toog naan man lii ma defoon nii, yow sa bopp xam nga ne baaxul.
Baaxul moos, ku wet yedd sa bopp.
Waaw, di daaj pont ba dóor sa loxo moom ay ya ngay mujjee rek.
Lu leer nga wax.
Waaw, kon boog nit ku nekk looy def lu ne na nga ko xalaat bu baax a baax.
Surtout, surtout, surtout.
Waaw, mais jigéen ñi tamit si lay ñaax, parce que boo gisee ñu ñëw yàq sa dara rek si yow la tamit. Waaw, parce que boo conscience lu ngay def, gëm lu nga gëm si lu nga nekk, kenn du ñëw dindi la si.
Dëgg la.
Waaw, parce que tey booy peese yàpp, ñu ñëw na la weñ yi dal na fi, yàpp bi baaxul, nga dem sànni ji ko.
Ah.
Doo gaaw a jaay.
bëri Ndawal de.
Doo gaaw a jaay de.
Lu leer nga wax.
Waaw, kon boog nit boo nekkee si sa néegu sëy, yow sa bopp yaay am sa, xam nga, sa personnalité.
Yaay jël sa matuwaayu bopp mat sëkk.
Waaw, jël sa matériel bopp ba mat sëkk. Jox sa jëkkër cër.
Surtout.
Jum yelloo moom mi ne mu delloo la cër, parce que ñoom ñaar ku ne da nga war a delloo sa morom cër.
Wala respect réciproque, tubaab moo ko wax.
Waaw, moo parce que boo ko deful rek. Boo ko deful, bu kenn bëggee yenn action bi rek day métti si moom.
Day metti, waaw, day xaw a metti.
Ñoom ñaar ñëpp da ngeen mën a taxaw PMD, mais da ngay gis yenn góor yi di jaagar di jantal wala man sama jabar duma def nii, fekk buñ génnee si biti xale bu ndaw moo leen di ñendi.
Ak a leer, lu leer nga wax.
Waaw, xale bu ndaw moo leen ñendi. Moo tax boo nekkee am na yoo xam ne sa jabar nga ko mën a defal sa biir néegu sëy, mais boo génnee fulla ji ngay jaay foofu, génnee ko si biti nga wane ko.
Surtout, waaw.
Waaw, si biti nga wane ko, mais sa biir kër moom.
Xam nga.
Wañal ki dalal la, wàccee niveau yi, waaw.
Waaw, wàcceel sa bopp, mel ni comme xaru baali baali.
Dëgg la.
Jox la cër.
Dëgg la.
Waaw, mais àdduna moom dimbalante la rek ak taxawaay. Sëy lu mu neex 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 neex, boo gisee mu neex rek, ñoom ñaar ko ne da nga jox sa morom cër ba pare di dimbalante.
Le respect, wallahi, moo am solo.
Waaw, bien, sutura bi tamit fees fa del bay tuuru.
Surtout loolu moo rafle ci jamono mi toon ni sutura amatul de.
Amul, loolu la nag. Sutura léegi medd la, medd loo ko tëj ca wala yàgg yàgg xeeñ xet gi.
Waaw, day génn de, xet gi moom day génn moom.
Waaw, léegi sutura nag medd la, sutura moom ci bàmmeelu biir lañ ko doon denc, waaye léegi ci bàmmeelu ñu doon denc nit ñi lañ ko yóbbu léegi.
Wallahi, ay, waxal ci kaw, waxal ci kaw, lu leer nga wax.
Waaw, léegi kenn mënatu koo téye. Loo fi defal nit, balaa ginnaaw suba bu ngeen dajee fee mu ah, kii man maa ko mayoon li.
Ah, nit ñi loolu lañu def léegi, lu la waaye defal wax ko ci kaw.
Waaw, loolu la nag moo taxit.
Nee na waar, yéeme na.
Waaw, yàlla nañu Yàlla sutura rek.
Allahumma amiin waay.
Yàlla yokk sutura.
Amiin, intervention bi am na solo trop, macha Allah.
Di jégalu nag, yàgg naa fi am ñeneen ñu war a
Non, li nga wax lépp njëriñ la, macha Allah.
Waaw, di jégalu, di leen baal àq, di baal àq ñëpp.
Amiin waay, yàlla yàlla boole jégal.
Yàlla ko fekkee ay ati at, Yàlla musal ñu Musal ñu pexey noonu.
Allahumma amiin. Amiin waay.
Yàlla sàmm ñu, sàmm mboolem jullit.
Allahumma amiin.
Képp ku ne ci direct bi rek, ñoo ngi lay ziar, di la ndokkeel, di la ñaanal jàmm, di ko
Amiin waay, jàmm ci yow tamit bu bari.
Ah, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di wax ne la ko fekkee ay ati at.
Allahumma amiin waay, allahumma amiin, kontaan nañ bu baax. Jërëjëf waay. Jaajëf waay, kooku de Ous Kaana la, sama xarit bu baax, macha Allah. Yaakaar naa ne liñ ci wax yëpp ñoo bokk bokki wax rek, ndax ne àddina moom lépp loo def te ne loo nekk te amul sutura rek, pour man nga bàyyi ko mooy dëgg. Ndaxte ñun jigéen ñi tamit dañoo sikk torop. Kii neen naa bàyyi góor ñi. Mansour, non, non, góor ñi faa ma wax ci, góor ñi faa ma wax ci, ndax góor ñi tamit des fois dañoo xaw a doy waar de. Bu lay laba du la wax dëgg, du la wax li am. Yow boo ñëwee ba ci biir, gis na ne kii li mu lay wax dara du ci dëgg. Boo amul tuuti dal ak tuuti dëgër laay wala tuuti gëm Yàlla tuuti, yow da ngay boyal kër gi rek, da nga naan kii li mu wax dara du amu ci. Kon tey ji naa def li ma neex, commencé jaxase kër gi. Loolu yu bëri góor ñi dañ koy def. Am na góor yoo xam ne dañoo siis, du ñu bëgg a dëkk ak seen famille, dañuy am soxna bëgg a def toi et moi. Am na ni mu amee ci jigéen, noonu la amee ci góor, ndaxte àddina góor a jigéen ñoo fi ne. Lu nekk ci jigéen am na ci góor. Am na góor yoo xam te loolu la ñuy préféré, mais seen moyen des fois dañuy am moyen bëgg a dem dëkk ñoom kese, amaana amaguñu soxna, amaguñu possibilité pour génn seen kër. Léegi nag bu ñu amee benn soxna boo xam ne da leen xaw a influencer tuuti, dañ ciy profité, dañ ciy profité bu baax a baax a baax, defaale ko occasion. Su ko defee ñu sikkal jabar ji ne moo sikkal, ne amaana ko góor ki moo bëggoon beru, amaana ko góor ki moo bëggoon beru ci boppam, def le tout ba mu booboo soxna si. Kon nag nañuy bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax. Yaakaar naa ne éducation de base dafa am solo ci nit, ndaxte yaakaar naa ne sa yaay ak say waajur wala ku mënti doon, sa maam, sa bàjjen, ku la mënti yar, war na laa yar yar ju baax. Sutura dafa baax ci, dafa bokk ci doomu aadama. Te jamono bi ñu toll nii sutura amatul ci dara. Góor a jigéen ñi lépp lu ñu sekk ñoo ngi koy wax ci mbedd yi, ñoo ngi koy WhatsApp, ñoo ngi koy Facebook, lépp loo balaa ñun suñu classe bu ñu toggee benn togg balaa def dara estati nañ ko, bu ñu sañsee benn yére estati nañ ko. Léegi sutura ci boppam moo jeex. Te jamono bu ñu toll nii kër yi lu ko tas lu ci ëpp loolu ci la bokk. Dañuy ñëw ci kër di rivaliser waa kër gi. Ñun jigéen ñi dañ koo tàmm, dañuy ñëw ci kër di rivaliser suñu njëkke yi, wala di rivaliser suñu wujju peccorga yi, wala di rivaliser ba suñu wujju goro yi sax dañuy rivaliser ak ñoom, di lay wan ne carrément ñun ñoo fi ne, sama jëkkër man la mel, nii la mel ci man, lii la may defal, di ko wane carrément. Kër yu ko yëngal, lu yëngal kër dafa yomb. Na nit ñi jamono bu ñu toll nii ak confinement bi ñu nekk nii, lu yëngal xolu nit dafa yomb, lu yëngal xolu nit dafa yomb. Comme nag dinaa thème bi dafa yaatu, damay ko bëgg rek ñu centraliser ko rek ci góor ak jigéen, mooy couple yi. Am na jigéen yi nga xam te ne couple yi nga xam te dañuy xëy soo bëgg di xeex ak confinement bi, surtout surtout boo tàmmul toog sa wetu soxna, boo xëyee liggéey balaa ngaa wàcc ngoon, balaa ngaa dugg sa kër guddi, léegi da ngay teel a wàcc mu fekk la sa kër. Déjà dendee bi ngeen di dendee rek da ngeen di découragé. Commencement day neex ci mooy après une semaine gi dund moom mu soof la. Ne jigéen ak góor nekk chaque jour dafa metti. Confinement bi nag tas na kër yu bëri, jëkkër ak jabar jikko yëpp a ñu génn, jikko yëpp a ñu feeñ, raag guddi raag bëccëg, xuloo xeex chaque jour. Sama benn xarit dama may ba barki Demba Ndiaye ne man li ma jaaxal, fooga naa ne confinement maag sama soxna dañuy ne ci jàmm, mais sama soxna chaque jour mu indil ma problème, chaque jour mu indil ma détail. Ma ne ko c'est normal, parce que yéen ñaar ba ngeen doon doxaanante, li ngeen daan gisante bariwut. Takk nga ko, li ngeen daan gisee bariwut, da nga daan xëy liggéey, Guddi ngay gis benn temps bi ngeen daan nekk moo tax yéen ñaar du ngeen am ay problème. Amaana sa yaay daan wax sa jabar nii la mel, amaana sa rakk daan wax sa jabar nii la mel. Xëy na yéen ñaar dundoo leen ko carrément, mais il suffit ngeen dëkk yéen ñaar rek, ah mooy loolu. Su ko defee nag lépp day fuur. Lu ndaw lu mu la wax problème day am. Bu la laajee xaalis coo day jub, te góor bëggul ko ko laaj, te ñun jigéen dañoo mën a laaj. Laaj gu métti googu mu lay laaj da lay déranger. Chaque fois day bëgg a kolewu sa côté, yow bëggoo loolu, day métti. Chaque fois day bëgg di waxtaan ak yow, wax ju bëri da lay déranger, day métti. Chaque jour ci problème ngeen di dëkk. Kon nag jikko yi nañ ko defaraat. Jikko yi lu am solo la. Loolu mooy tax seen sëy yi di nekk ci jàmm. Loolu mooy tax stabilité couple yi. Ku nekk bu comprendre moromam rek, képp bu ko comprendre moromam, comprendre ko rek, dawal tuuti yërmande ak sutura, couple de stable. Mais tant que ku nekk yaa ñu xool sa jikkoy morom, wala kenn ku nekk yaa ñu xool noo mën a manipuler sa morom, du dem. Wala nga ne kii de sama soxna la, amul xel, man sama li ma xalaat loolu mooy am, lu ma bëgg loolu mooy am, problème day am. Problème day am. Te problème indiwu ko nit ak noppam ñoo koy indi, mooy ku góor ki, mooy ku jigéen ki. Jigéen ñi, tant que yaa ngi nekk topp sa jëkkër dar ko ndar ma mango, bëgg ko lijjanti ci li muy nekk soobu guddi, da ngay am problème ak moom. Te bu ngeen amee problème, bu dee këru famille ngeen nekk am problème histoire, ñëpp ci dugg. Ndaxte booy door sa soxna, seen waa kër dañuy at duñu seetaan nga koy rey. Boo lay nekk di xuloo ci kër gi, nit ñi dañ ci dugg, noppil, ku nekk di la xamal. Xaawi sutura ngoog, nga commencé xaawi sutura jëkkër, sa jëkkër tamit di xaawi sa sutura. Ku nekk di waxal sa morom lu ñaaw. Ba nga koy doxaan, lépp loo ko xamoon nga ko koy tegal ci taabal bi. Moom it lépp lu mu la xamaloon avant mu koy teg ci ko taabal bi. Lépp loo ko wax sax ci nit, moo xam sa famille la, mu teg ko ci taabal bi. Jigéen dafa ñaaw laamin. Ñun jigéen dañoo ñaaw laamin. Boo jàppanteeg moom, lépp fu mu gën a mettee la la koy tegale. Yaane ma ni yaane ma laa. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Jumelle, jumelle.
Waa jumelle, ci loo ne?
Sant Serigne Saliou, yaa ngi ci jàmm?
Ah, delloo ziar, maa lay nii, namm naa la.
Baal la lu bëree bëri.
Yaa ngi ci jàmm bu baax, déwénati.
Fekkeel déwén, baal ma àq.
Baal naa la, baal ma.
Baal naa la, yàlla nañu Yàlla boole jéggal.
Allahumma amin, nangul suñu koor.
Ñu tee ko weer at yu bëree bëri.
Allahumma amin.
Comme li ñuy wax nag, waaw, ren moom nañ ko fi teg rek. Yi ñëw dàq yi romb, te ren moom yàlla nañ ci Yàlla daal, waaw, mu doon at boo xam ne daal, incha Allah, dañ koy nettali, mais ci jàmm ñu ñëpp ak salaam, ñëpp naan ah, génn nañ ci ak jàmm, xéewal rek topp ci.
Amin, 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 amin.
Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Allahumma amin.
Ah, sa thème am na solo de.
Ah waa, gis nga ne loolu lañ bëgg ñu waxtaanee ko rek, kër yëpp tas na.
Ak bëri pax fi nga nekk dafa bëri ay détails.
Billaay, surtout jëkkër ak jabar yi metti na de.
Laa metti na torop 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 torop. Dégg naa gars yi di contribuer, mais macha Allah.
Macha Allah, gars yi di seen xel, macha Allah, sell na.
Li nga wax am na solo. Mais man moom fi may contribuer mooy maanaam parfois aussi jigéen ñi duñ leen may dara.
Dëgg la.
Waa, dañuy ñëw pour bëgg sëy kese kese kese, mais duñ leen may dara.
Du leen may dara.
Te base ñàkk may dara bi mooy ñàkk bëgg bi.
Surtout.
Maanaam waaw, belle famille bi duñ bëgg daal, ñoom parfois dañuy xool seen intérêt.
Waaw waaw.
Maanaam ndax seen doom bëgg nag yooyu intéressé wu leen.
Waaw.
Waaw, ku jigéen fu mu dëkk, nu yaayam mel, ban daraja la am, lu mu leen mënal, ndax mu ngi liggéey.
Waaw, ndax waaw, c'est vrai.
Waaw, côté boobu man laay waxee. Parce que
Waaw, dëgg la, dëgg la. Dëgg la, lu leer nga wax de, parce que dañuy xaar xew am ñu war leen teral.
Waaw kay, duñ la may dara. Léegi nag yow soo xasee ba ñëw moom, maanaam day métti quoi. Yow xare ci xare ngay dëkk. Tout le temps yaa ngi def le tout pour satisfaire leen, mais ñoom duñ mës a gis.
Waaw, dëgg la.
Parce que maanaam kañ doon séntu wala nañ bëggoon mu nekk seen kër nekk fa.
Dëgg la.
Te pourtant buñ la mayeen benn chance tuuti rek, yow maanaam yaa ngi ñëwee woon pour ak yéene boo xam ne da nga ñëw pour famille boobu dëgër. Da nga ñëw pour ñu nekk ñëpp nekk ci jàmm. Mais ñoom moom maam déjà bañ nañ ba pare.
Bugguñu jàmm, ku la bañ moom bañ na la.
Bañ du bëgg.
Dëgg la.
Boo defee lu baax ñu dëgg seen tànk. Erreur bu ndaw boo def duñ la may dara.
Ah, duñ la may dara de.
Duñ la may dara. Moom dafa bëri.
Oh, réseau baa ngi daw. Am solo nga wax, yaa ngi ci point de.
Ay waay, réseau bu mu daw, réseau bu mu daw.
Yaa ngi ci point bu am solo, bu sensible sax.
Ah waaye réseau bu mu daw.
Ah, ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat na.
Waaw kay, réseau amal taalibe, amal Taalibe wax, waxal amal taalibe.
taalibe. Taalibe, waaw. Réseau amal taalibe, amal taalibe, jumelle day wax.
Waaye gis nga loolu la, parfois mbokk sax ñoo la koy def la plupart. Mbokk yi te dañuy bokk ak yow de, mais xam nañ ne que peut-être sa yaay wala sa papa déjà ñoom ñi nga bokkal ñooy gën a xam sa situation.
Dëgg la.
Dañuy yaakaar ne doo leen mën a lenn li te or gis nga teraanga du borom alal de. Teraanga ci deret lay nekk. Pour nga xam ko, sa deret lay nekk. Yow da boo loo ñàkk ñàkk ñàkk, boo xamee teraanga am jom.
Dëgg la.
Billaahi, bu bisu teraanga jotee da ngay teral def ba def loo mënul.
Dëgg la.
Mais nit ñi daal nañuy sóoraale que sëy jaamu Yàlla la. Kii daa bàyyi yaay, bàyyi papa, ñëw kër jàmbur pour sëy.
Dëgg la.
Nañ ko yaatal.
Surtout.
Nañ ko may jàmm. Waaw, yaatal ko déjà, ndax nit ki su ñëwee ci kër rek day jaaxle fu mu xamul la ñëw.
Xam na inconnu la ci kër ga, gan la.
Inconnu la, dafay ñëw bu découvrir aat beneen situation.
Ak yeneen jikko yu bees, yeneen comportement, waaw.
Waaw kay, du moom déjà rek loolu dafa metti ci moom.
Wallaay dafa metti.
Donc yéen ñëpp su ngeen taxawee sur la défensive rek day metti.
Day metti ci côté am.
Waaw, day metti. Nit ñi delloo si xel yi, alalu àdduna du dara. Tey jaamu Yàlla la, ka ñëw di jaamu Yàlla da nga kaa war a jàppale.
Jàppale surtout.
Waaw kay, bu ñëw jaamu Yàlla ci jàmm, ñëpp nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Waaw, kër jàmm dafa neex.
Billaay, lu jàmm jàmm ko dàq.
Day naatal kër, ñëpp fëy, ku nekk dugg fu la neex, ku nekk génn fu la neex, frontière du am. Mais daal ci kër yëpp day na waar. Point yëpp bëri na nag, mën nañ développer 100 000 points du jeex, waaye man moom fii laa doon contribuer. Bàyyi ma bàyyi gars yi ñëw, ma bañ a monopoliser.
Waaw, kontaan nañ bu baax.
Waaw, macha Allah, am na solo, bonne continuation rek ci kaw ci kanam, incha Allah, incha Allah. Dund daal ba taxaw di la woo, di woo fekk yaa ngi sa télé.
Ah, amiin waay, amiin, amiin.
Télé, loolu lañ lay ñaanal ci barke weeru koor, ci barke
Yaa baax, amiin waay, amiin.
Waa kay, yow jàmm rek ngay am.
Waaw, kooku Amina mu sëñ Saliou la de.
Bonne continuation.
Merci.
Allez, au revoir.
Allez, bye. Yaakaar naa ne lu am solo la wax de. Des fois ñu bëri dañuy ñëw de pour sëy si de, waaye dañ leen dul may benn jàmm. Ah, ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Nabou, allo, allo. Oh, réseau bi day daw. Allo, réseau bi de day daw. Ah, sama gars yi, ñoo leen di ziar bu baax. Maa ngi seen bébé Chou, bébé Fa, maa ngi koy seen ci ligne bi. Ñoom ñëpp ñoo ngi ci ligne bi. Nabou, Mbayta, yéen ñëpp yéen ci ligne bi. Kontaan nañ bu baax seen i contribution. Yaakaar naa Amina mu sëñ Saliou jumelle, li mu wax dafa am solo trop, am na solo trop. Ndax des fois da ngay gis jigéen day ñëw pour sëy te yaa rek tax ñu jël ko rek, jël pool ba mu tàng rek tegal ko ci rek di ko saaf chaque jour. Duñ ko may jàmm, duñ ko may salaam. Amaana fameem yoruñu, seen ay néew du doole lañ, ñu yor bariwut. Teraanga ci nit la. Nit mën la bañ defal dara, nit mën la bañ defal dara, mais teewul jàmm jum lay may, yëg jum lay defal, sutura gi mu lay sàng rek, kooku mënoo koo fay ci dara. Mais alalu àdduna du dara. Jël nit ki mu may la xaalis, di la teral, di la teral, di la jox ay or ak argent, lu ne mu jox la ko, te joxu la cër, respecté wu la. Pour man loolu amul sens. Pour man loolu amul benn sens. Ndaxte nit ki booy ñaan Yàlla ku lay teral, teral weesu nit ki yow si li nga nekk mu fekk si la, suturaal la, wormaal la, jox la cër, di la tiitaroo, di la namoo. Waaye loo bëgg chaque jour rek mu lay jox, na la jox jeesneer nay dàqe, cheveux yi nay dàqe, nga ne kookoo baax ci yow, kooku moo gën ci yow, amul sens. Bu man teraanga mooy li jumelle wax rek, jàmm rek mooy loolu, jàmm jàmm ko dàq. Kon nag nañuy bàyyiwaat xel bu baax li ñuy def tamit, surtout ñun ñii jigéen ñi. Ndax tout le temps bu ñuy wax rek jigéen la ñuy wax. Góor ñi rarement ngay dégg seen i détails, donte am nañ ay sikka yu ndaw ndawaan. Koo gis am na sikka ci àddina, mais lu ci ëpp ñun jigéen ñi la ñuy wax. Kon jigéen nañ defaraat toogaay yi, nañ defaraat jikko yi, nañ defaraat wormaalawaat suñu bopp ci lépp. Ndaxte booy sëy ci kër, ñaan nga Yàlla lu bëri ñu la koy. Jigéen sëy na si kër bañ may ko njëkkee, da koo liggéey. Jàmm ak salaam bu mu leen may, am na ñoo xam ne du leen may dara, mais jàmm ak salaam gi rek mooy lépp. Mais nag góor ñi tamit dañuy jàppale jigéen ñi. Góor da nga war a jàppale sa soxna, ndaxte koo takk indi ko sa kër, xamu fa kenn, yow la fa xam, yaa ko war a jàppale. Bu la doon def lu nekk rek, da nga ko war a muñal, ndax ba ngay bëgg am na ñeneen ñu bëggoon, mu ne déet, mu bàyyi ñoo ñëpp ànd ak yow. Kon lu mu metti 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 metti, da nga ko war a taxaw. Lu mu metti metti metti, da nga ko war a soutenir, jàppale ko ci côté bépp. Ngeen di diisoo, di waxtaan, di weccante xalaat. Mais am na góor ñi nga xamante ne xalaatuñu waxtaan ak seen soxna. Lu leen naqari ca mbedd ba lañ koy waxtaanee, wala ñu waxtaanee ko ak seen sœur, baa ñu waxtaanee ko keneen ka nga xamante ne bokkul ak yéen li ngeen di dund. Parce que li nga mën dund ko soxna, yéen ñaar yéen a koy dund. Lu mu metti metti, yéen ñaar yéen a ko sekk. Kon lu mu metti metti, toog leen waxtaanee ko. Boo du waxtaan ak sa soxna, xamoolu la dara. Yow nit ñi ca mbedd ba, sa soxna lu mu xam ci mbedd ba la ko yëgee. Wala nit mooy ñëw jógee fële ñëw ne ko: "Ah, sa jëkkër lii la bëgg a def, sa jëkkër de laa la bëgg a def," te yow xamoo ci dara. Loolu day tas kër. Bu fekkee dafa xam ka dafa nga dajeeg jigéen ja nga xamante dafa gaaw a gis boppam, danaa ma la laa def ci kër gi, ki nga xam te maa ngi nekk moom partagé wul ak man dara, lépp lu muy def ci mbedd ba laa ko yëgee. Day dalay abandonné, day jékki moom ci boppam mooy tas kër gi. Lu ko neex lay def, je m'en fous lay def.
Te loolu góor ñi bàyyi leen ci xel, détails yi ndaw yi ngeen di xeeb mooy tas seen kër. Jigéen da nga ko jox cëram, jigéen da nga ko jox cër ba nga xam ne Yàlla moo ko jox, nga jox ko. Mais jigéen boo ko joxul cëram rek day daal di metti. Ndaxte jigéen ñun ñëpp a yam, am nga noo ñu téye rek dañuy révolté wu. Te bu ñu révolté woo rek bul xam exactement la lañ mën capable def. Pour ñu tas sa kër lu yomb la. Jigéen pour mu tas kër lu yomb la. Ah, ñu jël mbokk bi ci ligne bi.
Allo.
Allo. Adja Sidi, maa ngi lay ziar.
Lu bees, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, macha Allah.
Ah, alhamdulilah, naka émission bi, yaa ngi ci kawam?
Waaw, ñoo ngi ci kawam, ñoo lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar bu wér, laay Maxtaar suñu président.
Waaw, dina ne déwénati bu baax, fekkee déwén baal ñu àq.
Waaw, daal dañ la baal ñu, yal nañu Yàlla boole jéggal.
Allahumma amiin, ñu fekkee ko ay déwéni déwén.
Amiin, amiin, Yàlla bàyyi la fi, musal la ci seytaane.
Allahumma jàmm ci yow bu baax.
defal la jàmm, defal Ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi lay déglu.
Waaw, kontaan nañ bu baax ci yow.
Waaw, billaay ñoo la gën a kontaan vraiment, ku baax nga, émission yi neex na, macha Allah, gis nañ li ngay taxawoo jigéen ñi. Gis nañ lu rafet li ngay def, gis nañ li ngay def ci mariage yi, affaire yooyu et tout.
Kontaan nañ ci yow bu baax yow tamit.
Man nag maa ngi jégalu, damaa xool mais gisuma woon émission pour ma mën a dugg waxtaan lu baax, comme que affaire mariage ngay waxtaan, ku nekk xam na ne ci sëy yi.
Dëgg la, ku nekk xam na ne ci kër yi moom.
Waaw, mi ngi noonu, sëy yi moom kenn ku ne xam nga lu ci nekk, waaye yal nañu Yàlla may xolu muñ nag li ñuy
Allahumma amiin, amiin, amiin waaye.
Ñaax sama morom jigéen rek ñu góorgóorlu te xam ne lu metti yàggul te taaru jigéen aussi sëy la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, Yàlla lu mu def rek dafa doon lu gën, kon nañ sant Yàlla bu baax, gën a muñ daal, gën a góorgóorlu.
Gën a yokk xolu muñ bi. Amiin waaye, amiin, lu leer nga wax.
Waaw, gis nga àdduna ngi noonu rek.
Amu solo, amu solo. Kontaan nañu bu baax si
Waaw, yow kontaan naa bu baax, ma di lay ñaanal ci kaw ci kanam ci barki Baay Laay, barki Baay Laay, barki Baay Ousseynou suñu soppe ba.
Ah, amiin, sama wasila, amiin waay, Yàlla yokk ay leeram.
Amiin, amiin, Laay Maxtaar tax ñu si
Jërëjëf Laay Maxtaar, kontaan nañ bu baax a baax a baax, Yàlla di def jàmm ci yow, na la jàmm sonal ak yow.
Amiin Laay Maxtaar, ñu bokk ko ñun ñëpp.
Jaajëf waay, yaakaar naa ne contribution yi am na solo. Waxtaan bi tamit moom ci 30 minutes laa ko bëggoon def, waaye fu ñu toll nii gars yi ñoo may xoj temps bi, ñoo may message dama continuer, continuer. Wax dafa metti, weeru koor lañ ne, wax dafa metti. Da ngeen dugg ngeen participer, affaire bi mën a neex. Ku bëgg a woote, woote 77 508 93 16. Ma yokk ci quelques simili rek, après ñu mën a tëj nànk na, parce que koor gi dafa metti te gars yi ñu waajal korite gi. Am na ñu nekk ci korite tey, am na ñu waajal korite suba, incha Allah rabi. Loolu moo tax nag temps bi dañ koy xaw a tënk tuuti rek, ndax lu neex du doy, lu du nag bi yëpp xajul ci cin li. Kon sama gars yi tamit nañ defaraat jikko yi, ndaxte conséquences yi muy subir après dafay metti. Xeexante, tëjante police, portante plainte, xaawante sutura, fu nekk ñu woo la ndaje toog détail, expliquante bu nekk, ku nekk xamal la. Te jamono bu ñu toll yaakaar naa ne métti na métti ga nga xamante ne ku nekk say problème mu bopp rek dalaa doy. Yaakaar naa Ouskaan wax na ko ci léegi, ku nekk sa kilo dalaa doy, mais doo sa kilo doo ko lijjanti. Da ngay lijjanti genn waa liibaru jàmbur, te genn waa liibaru jàmbur boobu ngay lijjanti amul la benn njëriñ. Kon nañ defaraat toogaay yi, ku nekk am na lu la doy. Ku nekk boo xëyee sa bopp soo bu guddi rek, yaakaar naa di nga tal leneen lu lijjanti yëfu jàmbur. Am na ñi nga xamante ne dañuy ñëw ci kër jàmbur, dañuy ñëw ci kër, lenn moo leen intéressé de, kër gi na boy. Amaana seen yaay ay ennemi lañ woon, wala amaana seen papa ak seen papa ay ennemi lañ woon. Ñu ne comme que loolu ñoom ñooy ñëw pour fajal seen papa, wala ñoom ñooy ñëw pour fajal seen yaay seen problème. Ñu fexe ba dugg sa doom pour détruire sa kër kese. Am ñoo xam te loolu kese moo leen ñor, ñëw rek pour yàq sa kër. Chaque jour ñuy créer boucan, di jàmba, muy xamba, di tàq, kër gi di jax, kër gi di tàq, loolu moo leen ciy neex. Am ñoo xam ne ñu bëri loolu moo leen indi ci kër yi, te loolu yaakaar naa lu dul jàmm, jàmm ko dàq. Ñëw kër jàmm tas ka, ban njëriñ da la amal? Amul la njëriñ. Gisuma ci ban avantage nga ci am ne lii laa ci gagné. Pour man loolu amul sens. Kon lépp lu ñuy def rek nañ ci seet Yàlla suñu borom. Yàlla am na de, te lu waay lebale ci kaw suuf rek, tôt ou tard Yàlla dala koy fay. Tôt ou tard Yàlla dala koy fay. Kon bu ñuy demee ba dugg ci sëy, nañ ci dugg te Yàlla rek tax, bañ ci jiital intérêt. Te lu ci ëpp ñun jigéen loolu moo ñu sonal, intérêt. Bëgg nañ am jëkkër ju am xaalis, bëgg nañ am jëkkër ju am kër gu rafet, bëgg nañ am jëkkër ju am ay oto ki compte bancaire, ñu dugg ci moom. Ndax nag intérêt kese lañ ciy bëgg dugg, ne moo duggee ci kii sama situation dina baax. Buñ duggee ba ci biir xam ne loolu yëpp ay futilité la. Ñëpp xam ne sax la ñuy dundee, ñëpp sax la ñuy dundee. Amaana oto boobu oto service la, wala amaana oto boobu nijaay moo ko dénk mu koy dawal. Kër ga mu nekk di tiitooru, amaana kër googu moomu ko.
Léegi nga dugg ci kooku parce que matériel yooyu nga gis si moom, nga dugg ci moom, nga dem ba ci biir xam ne ni kii yoru dara, doo ko may jàmm. Te boo ci bëggee génn du yomb. Sëy li ko takk yomb naa, li ko tas moo jafe. Tout le temps yaa ngay nekk ci problème, di ko indi ay problème, di ko indi ay fitna, di ko jaxaseeg famem, di ko jaxaseeg xaritam yi, di ko jaxaseeg ñëpp. Deram bi nga sàmm ko ci dëkk bi. Am na jigéen yoo xamante ne dañuy xëy soo ba ngoon, seen deru jëkkër la ñuy nekk. Sama jëkkër lii, sama jëkkër laa, sama jëkkër lii, tout le temps yaa ngi wax ci lu ñaaw sa jëkkër. Ba ku ko nawoon dootu ko nawati. Ku ko bëggoon sopp ko loolu, ba bu rombee mu ne ah, kii de ku baax la, dootu ko soppati. Parce que wax ju ñaaw yiñ ci wax yépp, dañ naan soxnaam moo ko wax, dañ naan dëgg la, ndax yéen ñaar yéen a dëkk. Yooyu c'est très important, nañ ci bàyyi xel, amul sens. Góor ñi tamit même chose. Am na góor yi xam ne dañuy xëy soo bu guddi: sama soxna defalu ma lii, sama soxna defalu ma laa, sama jabar mënul fóot, sama jabar mënul togg, sama jabar wax ju neex mënu ko, sama jabar day lii, sama jabar laa, chaque jour sama jabar lii, sama jabar laa. À la longue sa jabar kenn dootu ko joxati ca, dañ koy jéppi. Sa jabar jéppi nañ ko tax xamuñ jikkoom, fréquenté wuñ ko. Fa ngay dem di toog di yàq deram, ñooñ ci boppam ñoo koy njëkk a jéppi. Bu rombee ci koñ bi nuyoo, dañaa xool ko, day jaay taar, day jaay neex, te toppatoowul jëkkëram. Am na góor yu bëri yàq nañ seeni deru soxna ba seeni soxna amatuñu cër ci fenn. Xale bu ndaw bi mee romb ci wet dañ koy gaaruwaale, te loolu yëpp day tas kër. Loolu yëpp day tas kër. Kër sutura la. La nga xam te ne yaa ko dëkk ak sa famille, mu nekk quatre coins, kër quatre coins la. Lii ngeen di dund ci biir yéen la concerné, mais lu koy defal jàmm yéen a koy créer. Jàmm nit moo koy créer boppam, jàmm nit moo koy sàkkul boppam. Soo amul jàmm, kenn du am jàmm. Yow da ngay sonal sa bopp. Tudd naa ci fitna, fitna ngay dëkk. Kon ñu nekk ci kër yi nañ defaraat kër yi, defaraat jikko yi, yokku muñ gi, yokku sutura gi. Surtout xaawi sa sutura kër, xaawi sa sutura la. Personne tierce bu ñëw ci kër gi, jóge ci kër, jóge ci kër, ñëw sëy si kër, da ngay jéem adapté waa kër gi ci li ñu nekk. Soo leen mënu encouragé ci lu baax, bu leen fekk seeni bon bon. Boo leen mënu fekk dindi seen bon bon bu ñu nekk, bu leen jéem a fekk, bu leen jéem a sa toppandoo wala ngeen jéem am nooy defanteeg ñoom. Ndaxte lu yëngutu ci kër gi, dañ naan gan nga ca kër ga moo ko fa indi, te amaana ñooñu sikk la ñuy doon. Ngeen baal ma nag si ñema ko sañ a wax. Kon nañ defaraat toogaay yi, nañ defaraat jikko yi. Yaakaar naa ne temps bi doy jot na. Di jéggluwaat nag sama mbokk góor yi, xam naa ne yéen demee message naa ma naa bàyyi góor ñi, mais tamit waxtaan waxtaan la rek. Lu am ci jigéen am na ci góor, te lépp defar la rek. Couple yi nañu waxante dëgg, couple yi nañu waxante dëgg. Soo bëggee soxna, wax ko dëgg, te bul yàq sa deru famille sa jigéen, sa si ki nga bëgg a takk. Ndax boo yàq sa deru famille sa jigéen, sa soxna rek, bu ñëwee ci kër gi day jël position, te loolu day tas kër. Lépp loo mën a wax rek sa famille moom, bu ñëwee na découvrir. Ñun jigéen ñi tamit nañuy bàyyi gëstu. Balaa ngaa dugg ci kër rek, fu nekk nga lijjanti fa, laajte ay renseignement, famille bi nan lañ mel, ñii lu ñu am, ñii li ñuy dundee, kan moo fa gën a baax, kan moo fa gën a yaru. Amul sens. Boo ñëwee dëkk ci biir kër gi, di nga xam ku nekk jukkoom, te ku nekk jukko bu mu am, da nga koy jéem a fekk si jukkoom boobu, supporté ko ci jukkoom boobu, ngeen mën a nekk. Boo bëggee nekk ak nit ki, jukko bi nii la ko mel, soo ko mënta soppe, bàyyi ko jukkoom. Mais yow jikko bi nga yor moo baax, keneen jikko bi mu yor baaxut, déedéet. Àdduna bindowul noonu. Cër yi buñ tolloo woon, am na ñu yedd seen cër. Juróomi baaraam yi mu ñàkkee tolloo, nit ñi noonu lañ ñàkkee tolloo, xel yi tamit noonu lañ ñàkk, noonu lañ utee tamit. Kon nañ bàyyiwaat xel bu baax ci li ñuy def, nañuy bàyyiwaat xel bu baax ci li ñuy def. Àdduna amul solo, guddul gàttul, te lépp lu ñuy def rek nañ ci seet Yàlla suñu borom. Ndaxte boo xalaatee ne di nga dee, di nga mos, di nga layoog sa loxo bii, yaakaar naa ne lu bëri di nga ci bàyyi xel. Nañu gën a góorgóorlu waat, nañ gën a góorgóorlu waat ci sëy yi. Góor ñi muñal jigéen ñi, jigéen ñi am sutura. Sutura gi nag, surtout jigéen ñi, nañ ko gën a yokk. Toppatoo seen yi borom kër, toppatoo góor ñi tamit, toppatoo seen soxna. Buñ ko defee jàmm na ñooy ngeen di waxante dëgg. Tant que yéen waxante dëgg, ngeen di partageante lépp lu mu mënti doon, situation lépp lu mu mënti doon, da ngeen koy résoudre. Soo nëbbee sa soxna, problème day am. Sa soxna tamit bu la nëbbee tamit, problème day am. Bañ di farfarloo, bañ di tamit di jaay naafeq, nañ ko bàyyi. Loolu moo tas kër yi, loolu moo tas kër yi. Kon nag sama gars yi, nañ defaraat toogaay yi bu baax a baax a baax a baax. Manashu TV tey lii la leen indi loon, di jéggalu ndax sama gars yi abonné leen, ngeen di ko partagé. Su ko defee nag émission yi man ak yéen du jeex na, yii di ñëw mooy dàq. Te chaque samedi incha Allah rabi dinañ ci wax. Yi tas kër yi moom pare guñu ci, dinañ dugg ci gore yi, dinañ dugg ci njëkk yi, wi ji peccor gay, ñëpp a ngi ci biir.
Loolu lépp dinañ ci détail bu baax a baax a baax, incha Allah rabi. Loolu laa ci indi woon tey jii, di leen ko jaajëfee, di leen wax déwénati leen bu baax a baax a baax. Weeru koor bu ñu génne nii, Yàlla nañu Yàlla mu nekk suñu mujjantal koor. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Lépp luñ ko ñaan ci koor gi rek, Yàlla na ko Yàlla def jàmm. Mbas bi nekk ci àddina bi tamit, Yàlla na ko Yàlla dindi, mu ànd ak koor gi daal di dem, ñëpp ne ci jàmm, activités yi mën a continuer. Yàlla yokk xolu muñ mi, xol yi Yàlla na ci Yàlla def glace mi sedd di féex, xel tamit Yàlla na ko Yàlla gën a sellal. Lépp lu ci dëng rek, man mu sopp mi di wax la rek de, mais lépp lu ci baax rek, Yàlla na ko Yàlla def jàmm, def ko jàmm ci yéen. Yàlla na leen jàmm sonal, Yàlla na leen jàmm sonal, Yàlla na leen jàmm sonal. Allez, bisous, bye, ba samedi incha Allah rabi. Allez, ciao.